Aleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, waaye tam di leen baal àq, di leen dalal jàmm nag ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. May am mbégte nag feggoog sama nijaay, sama kilifa, sama xarit Alaaji Njaay Loo Njaay. Maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la sargal, di la ñaanal nga yàgg fi lool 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 te wér. Bisimilah Alaaji.
Jërëjëf, yàlla nañ ko yàlla boole ñun ñëpp.
Amin amin Alaaji.
Yàlla yokk xéewal yi, yokk man-man bi.
Amin amin Alaaji.
Tanu tal ko te di ko nettali.
Ndeysaan.
Siyaar bu baax sa waajuru jigéen, boo gisee toujours ma di ko tudd, man ki ma jur a tax.
Wallaay wallaay wallaay.
Man sama baay kenn gënu ko, waaye sama yaay ma gënal ñëpp.
Macha allah, wallaay wallaay ndeysaan.
Ko fi yàlla defal jàmm bu fi nekk.
Amin kamara jibi anta boy, amin.
Lam doon jëmbat lépp yàlla na ne ci kër gi.
Amin amin Alaaji.
Di siyaare bu baax tubaarkàlla sama xalifa di kulli murit di Seex Sidi Muxtaar Mbakke, yàlla na fi yàgg lool.
Ndeysaan. Amin amin ya rabbal alamin.
Di ñaan nag Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdou Lahat sama wasila.
Ndeysaan ndeysaan.
Bisam bi yi nga xam ne mooy ginnaawaati suba rek di samedi, yàlla na ko jikk te mu yeggale ko ci sàmm ak sagoom ak rakkam yépp.
Ndeysaan. Amin ya rabbal alamin. Amin Alaaji.
Di ci ñaanal mboolem jullit yi luñ fa ñaan yàlla na ko yàlla nangu.
Ndeysaan. Amin amin Alaaji.
Di ci sant mboolem rakkam yi ñoom ñëpp, Sëriñ Jan ak Sëriñ Saaliw ñoom ñëpp, ba Seexuna.
Ndeysaan.
Di gërëm laat ka mi jiite lépp, Alaaji Matar Jaxate mi nga xam ne da cee warlu nag.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di sant Sëriñ Abdou Lahat Mbakke di magi Fàllu Jaxate, yàlla na ci am ndam.
Macha allah. Macha allah.
Ak Alaaji Abdou Caam nekk ca Konaakiri, ñoom ñëpp.
Ndeysaan ndeysaan. Amin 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 Alaaji.
Di gërëm it nag Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Teraang yi ñu ko defal démb, moomu ko.
Ndeysaan.
Sénégal a ko moom.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Nit ñi nañ di nangu dogalub saa borom.
Dëgg la Alaaji.
Ndax bu nit jógee fii, lu day ni borom réew di ko décorer, Sénégal moom lépp, yal na ko jikk.
Ndeysaan. Wallaay wallaay ndeysaan.
Yal na ko jikk te yàgg koo feetu.
Amin Alaaji. Allahuma amin.
Te yàlla defal ko cat, defal ko jàmm.
Amin Alaaji.
Ku nangu dogal bi yàlla doo sonn.
Wallaay wallaay.
Ku nangu dogal bi yàlla noppalu.
Dëgg la Alaaji.
Yàllay bind day wutale.
Ndeysaan ndeysaan.
Yàllay bind waaye duñ yemale. Kon nag yàlla na ko yàlla jàppale bu baax, ba lim ci jublu lépp yàlla defal ko sutura.
Ndeysaan ndeysaan. Amin Alaaji. Amin Alaaji.
Di siyaare bu baax nag mboolem kilifa diine yëpp ak aada yëpp, di ñaan sama doom caat.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yàlla na ko yàlla gën a defal jàmm bu baax a baax a baax, bàyyi ko sëriñam ba mu am njaboot gu barkeel.
Amin amin Alaaji. Ndeysaan. Allahuma amin.
Alaaji Baaba Ñas mu bàyyi Ñas, li mu nu ñaanal yàlla na nu dal.
Ndeysaan. Baba Lamine.
Baaba Lamin cey allahu akbar.
La ilaha illallah. Baba Lamine na fi yàgg te wér.
Dama borom daara ji. Dama ne li mu nu ñaanal yàlla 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 na nu dal te dal réew mépp.
Amin Ñas Kumba Abdallah. Amin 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 amin.
Baaba Ñas, Baaba Lamin Ñas, yàlla na ko yàlla defal jàmm, yokk suturaam bu baax a baax a baax.
Ndeysaan ndeysaan. Amin amin Alaaji. Ñas Kumba Abdallah, jërëjëf jërëjëf.
Li ma Cheikh Gueye, Alaaji Cheikh Gueye Diop Patte d'Oie di wax rek, nee na bu leen di xeeboog ñaan, ku leen gis bu leen tifalee nangu leen, te kenn xamul leen mañ wam barke.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la Allah. Dëgg la.
Kon Alaaji Baaba daal yàlla na ko yàlla jàppale te li mu ñaan, ndax dañuy ñaan dem ba madi sama yaram daw, mu yàgg fi lool te wér.
Ndeysaan. Amin amin. Moom tamit mu yàgg fi te wér. Mu yàgg fi lël. Ndeysaan ndeysaan.
Tubaarkàlla, di siyaare ñépp, di la ñaanal jàmm bu baax, di ñaan nag wareef moom ah jëm ci dugg yépp yàlla na ko yàlla nangu.
Ndeysaan. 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 Amin Alaaji.
Waaye am nañ ci njott lu rafet.
Ndeysaan.
Wareef noo ngi war, waaye ñaan nañu suñu borom wàcce jàmm te bañ am faux pas, yàlla na nu yegg te yeggale.
Ndeysaan. Macha allah. Macha allah. Macha allah. Amin amin Alaaji, yàgg fi te wér. Macha allah. Dañuy delluwaat rek tamit seen caat Zeyna fa tabarakallah macha allah. Ah caat nag moom léegi fa tabarakallah macha allah màgg na. Zey bisimilah.
Waaw, taa dégg Papa Ndiaye Lo.
Yëpp yóbbu naa ko ca popal ba.
Ah léegi tegatoo fi bi baro loo koy doyooti, loo koy doyooti Alaaji.
Ah déedéet,
Papa Ndiaye Lo, nuyu naa la bu baax a baax.
maa ngi lay fay bu baax.
Nuyu naa la yow tamit taa diggéen bu baax.
Fay naa la bu baax a baax a baax.
Nuyu tamit téléspectateurs yi nga xamante ne waxtu wi ñu ngi jàkkaarloog seen émission, seen télévision plutôt, di seetaan sa tur ak sa sant.
Yàgg fi te Alaaji, xam nga lu ma gën a neex sama caat, balaa muy gën a kontaan nga tegal ko mbana. Togg rek lay def. Li mu gën a mën nag mooy nga rangaleel ko ay mbana ak ni muy tuuti tuuti ci lu caaxaan de, li muy tuuti tuuti rangaleel ko ay mbana muy jeq fii di dugal fii, loolu rek la bëgg, loolu rek la bëgg moom.
Waaw, xam nga kon daal di nga yëkk dikkaat ci thème bi.
Ah wallaay wallaay, gis nga.
Da nga ni li muy tuut tuuti, bala nga ko naw nga rangalal ko muy jikkoy mbana, du ko bett.
Waaw. Ay mbana. Waaw. Dëgg la.
Yal na yeex, waaye bu demoon yóbbaale ko.
Wallaay wallaay. Wallaay wallaay macha allah, wallaay wallaay macha allah macha allah.
Demal.
Alaaji dañuy delluwaat rek fa tabarakallah macha allah, ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a nekk, yal na yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam.
Fa tabarakallah macha allah. Ñu ngi ànd ba tey ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaar kilifa aada yi, Ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobareem la moom yaa rabbi, yàlla nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu ñu ci defal rek yàlla nañ ko muurloo ci barke alquran al karim. Ñuy àndaat ak yéen ba tey ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias, nemmeeku nag malaat yi ba tax ñuy dugg ci hôpitaux yi, dugg ci dispensaires yi, doxantu ci case de santé ak poste de santé yi, fa tabarakallah macha allah, ba ci mbedd mi ndax ñàkk nemmeeku malaat yi. Waaye sañ nañu nag ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi moom yaa rabbi, yal nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah macha allah, ñuy àndaat ak yéen ba tey ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias, dugg nag ci prison yi, nemmeeku bu baax a baax ñii nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, ndax béréb yooyu jombul kenn de, nañ ci bàyyi xel ñu baax lool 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 ña nga fa, ñu safaanoo nga fa, waaye ànd ak lu ci mën a ne sañ nañu leen ñaanal ñoom ñi caabi féete gannaaw ñu génn fa ak seen sago ba dellu ci seen biir njaboot ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji, saa yu ñu toogee tamit dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lu tax nam jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi, ndax àddina du kër, demal maa ngi ñëw rek la. Fa tabarakallah macha allah. Xam ngeen ni nag émission bi di Wareef ay thème la. Altine ba léegi ci kàttanu yàlla ñu yëkkati thème boo xamante ne yàgg nañ ko dégg, moo ñu mag sax nag baat bi, fa tabarakallah macha allah, ñu naan jikkoog borom ba ci biir pax. Mu nekk baat bu yàgg, waaye ndax verdict la, ndax nag lu irréversible la, ndax loo xamante ne lu ñu mënatul dindi la ak baat bi, ndax ka ngeen ko déggee ak jamono. Loolu tamit moo tax rek ñu indiwaat ko fas yéene ca ànd ak tey, ndax wolof xóot na. Fa tabarakallah macha allah, dégg ngeen boobu ba léegi li ci suñu kilifa wax mu di Alaaji Njaay Loo Njaay, yal na fi yàgg te wér. Waaye nag fas yéene nañ leen ubbil téléphone yi ci 88 628 22 22, 88 628 22 22. Sooy wootee bitim réew nga def 00 221 33 841 22 99, 00 221 33 841 22 99. Xanaa rek di ñaan yàlla door rek bisimilah rahmaani rahim, delluwaat di ñaanaat buur bi yeggaleeg alhamdulilah bil alamin, yàlla bu kenn manqué, yàlla bu kenn manqué li ci barke alquran al karim. Xam naa ni ne balaa ñu doon dugg ci thème bi doon na baax Lansana may ñu micro trottoir bi nga def yow ci bi ñuy laaj jikko borom pax ba ci biir pax. Micro trottoir zey def nga ci bu am solo. Pour rek ñu xool nit ñi nuñ ko déggee, loolu lu ci am solo la. Lansana régie soo ñu ko mënee may, fa tabarakallah macha allah.
Jikko ak borom pax, soo déggee ñu ne jikko ak borom pax mooy doomu aadama yàlla daf ko sàkk comme suñu baaraam yi ni mu uutee sutantee, noonu la doomu aadama sutantee. Ñii seen xel day gàtt, ñii seen xel day gudda, ñii seen xel day digga doomu. Loolu moo waral nit ñi mënuñu yem. Te su fekkente da nga yor jikko bu baax, ngay dund di def lu baax, bokk ci famille bu baax, tôt ou tard bu ñu lay suuli ji, ñu ngi lay suule ci jikko bi ñu la xamee, te bu ñu la suuli jee ba ñëw loolu lañ lay seedeel.
Jikko ak borom pax baat la boo xam ni bon, quelque part dama koy dëggal, mais quelque part du ma ko dëggal quoi.
Jikko ak borom pax, man loolu du ma tuuti laa ci wax, ah loolu dafay war a jóg quoi. Man pour man quoi, na fiy jóg, parce que man gisuma loolu quoi. Nit dafa war a am éducation, waaye am na loo xam ne boo ko melee ñu bàyyi la ci loolu ngay wéyaale.
Xam nga jikko boo bëggee mu dañ, il faut nga habitué wu di dunde ni nit ñi ñu baax ñi di dunde. Mais bu fekkee bëgguloo mu dañ aussi, ba bon ni nga mel ci sa conscience, ni ngay dunde, ni nga ni man nii laay dunde, nii laa bëgg a dunde, nii laa bëgg a mel. Xam nga doo gis toujours daal li la neex rek moom moo lay emporter, moom nga def quoi.
Kon man gëwuma jikko borom pax. Nit day changer. Des fois di nga bon jege ba ci yàgg nga gis ni say morom ñi ngi baax, nga changer sa comportement, mais ngay bon ba faw. Mais kon loolu na fi jóg. Man gisuma ni jikko borom pax.
Nit mën na changer, mais pour mu changer c'est tout un problème, parce que nit mën na changer selon trois aspects: selon environnement, selon éducation, selon comportement tamit quoi.
Su dee nag da nga yor jikko bu bon, kenn mënu ko dindi ci yow, nga continuer que ba génne àdduna, jikko boobu moom ngay duggaale.
Xam nga moom lañ lay suulaale, moo waral ñu ne jikko ak borom pax.
Que jikko dafa am noo xam ne boo ko jikkoowoo, kenn mënul fexe ba nga changer, parce que jikko dafa garaaw, jikko ak borom pax. Parce que Souleymane Faye doon wax benn way naan nit ki lu muy gënee nit ki buy sangu du ko simi.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, Zey yaa yore sa micro. Dem tàllal ko askan wi, nga déggee ci lan?
Avis yu xaw a ute tuuti, mais toujours dañuy regroupé wu daje ci benn point.
Xam nga dama lay passé examen, moo tax ma njëkk la jox sa papa. Xoolal ni mu lay xoolee. Kon ndax di nga jàll examen bi. Bismillah.
Ñëpp daal, Tata Degen, même su fekkee ne dinañ gis tuuti différence ci seeni propos ak seeni avis, ñëpp d'accord nañ ci benn point, que nit mën na soppi jikkoom. Ba tax na jikkook borom pax, surtout nag Tata Degen, ni ñu koy joxee ñun jeunes yi, war nañ ci mën a tegaat tuuti tànk xool Tata Degen, parce que c'est pas parce que am nga ay at yu bari que forcément Tata Degen mët nga. Mag nekk na fi am jikko joo xamante ne xale baa ko gën fuuf. Kon baat boobu war nañu bàyyi.
Xale sax di ko gàgganti.
Voilà, yéen gis nañ fi yaay ba sonn, yaay joo xamante ne ci safaan rek lay dox, doom di ko gindi. Gis nañ fi tamit ay mag yoo xamante ne nañ ma jéggal, waaye gis nañ fi mag yoo xamante ne Tata Degen ñiy doxaan xale yi. Gis nañ fi ay mag ñoo xamante ne ñi nga xamante ne inceste yi la ñuy def, mais te pourtant seeni doom Tata Degen ñoom ñoo leen di gën fuuf. Kon jikkoog borom pax baat la boo xamante ne war nañu bàyyi di ñu ko jox ñun jeunes yi, di ñu ko wax tout le temps, parce que premièrement dina wàññi suñu volonté pour jéem a changer, dina wàññi jom surtout ci nit ki. Ba pare te du ñun kese, parce que jikko ju bon moom mi ngi fépp, mi ngi ci xale, mi ngi ci mag, mi ngi ci góor, mi ngi ci jigéen. Voilà.
Alaaji.
Waaw, xam nga dañuy yàpp mag bu ñu sol ate gone. Soo toogee ak moom xamal la ngay wax. Bul peese at ya, bul xool jëmm ja. Xoolal baatin ba, la ko lal ak la ko jiitu. Am na lu ko rax, mën na laa weññi. Déggoo li wax de. Ah.
Ci tàmbali bi kay laa xamul ndax danga ni.
Boobu ko jëpp.
Waaw.
Yàpp gune.
Déedéet, déedéet, waxul loolu. Dafa ne yàpp mag bu ñu sol.
Yàpp mag bu ñu sol ati gone.
Yàpp mag bu ñu sol ati gune, waaw, bismillah, waaw.
Boo toogee ak moom bul këlkin at yi, bul këlkin jëmm ji. Seetal la ko rax muy baatin. Boo dëngee mën na laa weññi.
Dëgg la, mooy xale rek bu am xelu mag.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Dama waxtaan ku baax, ku rafet ab xalaat, ku yàgg tukki, ajaratu Xadi fa Xadi Njaay bu États-Unis, grand commerçant, yàlla na ko yàlla jàppale. Daf ne damay bañ ñuy wax xale bu jigéen, ndax léeg-léeg xale bu jigéen jëf lu mag dul jëf, jaar fu mag dul jaar, te deesu ko weññi ndax jub ga. Mooy wax de.
Dëgg la Alaaji.
Am déet?
Dëgg la.
Ndax daf ni toujours ñaare xel déggéen mooy doktooru xol, ndax fu xol jaar wan na lor, te mat walay xaar, waaye moo koy rew li. Moo tax jikko li ñaar ñiy wax, xale góor ak ki muuru, wax na dëgg. Jikko du mujj. Njaal benn amul solo. Man ngaa jaar ci yàlla ba ak nga dëpp jaar ci ngër. Mook dund gu sotteegul la. Lu na xaj ñi ci biir. Boo ko sababloo yàlla mën laa dimbali ba bu ëllëg bu jikko su ñaaw li mën naa rafet. Kon jikko ak borom ba cem pax dañ caa taamu ba rafet ba. Waaye wi ñu du wees, wëlbatiku du wees, tuub du wees. Te lu ne mën naa am. Lu ci ne mën naa am. Da ngay dëgg ma doomu aadama rek gis ni muy jëfee. Nga ni teg yeddaal sa bopp. Xam ni kii soo meloon ni ma mën nga ko raw. Mbaa bu amee way nga am way. Loolu ñuy wax roq sama. Nga dugg ci tëj seen néeg. Wisit sa bopp nag ni soxna déggan daal noo bokk fu nu yaroo, te suñuy bàyyee doon ànd ak suñuy maam di wàcc na ko. Kon su amee way war na ma mën a am way. Yeddee su ko. Waaye la mu gis te mu buur bëtam, te ma way wa rafet di jikko ju rafet, moo ko weññi ba bu ëllëgee ba ànd ak ma mën a yem ak moom.
Dëgg la.
Kon jikko ak borom ba jëm pax. Dëgg la. Waaye weññi du wees, tuub du wees, wëlbatiku du wees.
Xam nga Alaaji, tey damay lay jox beneen dimension wax ji.
Ndax ku wax pax wax juddu, ndax ku judduwul du dugg ci pax. Ma gis ne tamit nit mën naa juddoo jikko. Nit mën naa juddoo jikko. Ndax lu tax fi ma ko teg mooy léeg-léeg da ngay gis liir bu juddu rek ànd ak xadar lool, di jooy rek wex xat, dégg nga, mu judd liir bi de dafa wex, dafa wex xat xat xat. Nga gis beneen liir boo xamante ne fa nga ko teg fa nga koy fekkaat du yuuxu du jooy. Mu rakkam topp ci ka wex xat, rakkam ñëw sedd guy. Ñuy def noonu nga gis ci kenn koo xam ne na nga koy ëmbee bokk la keneen ke na nga koy ëmbee. Ba par exemple ci misaal ñu tollu juróom, ñoom ñëpp bokk ndey ak baay, yaa ngi leen di arbitre ci kër gi, ñu nekk xale kenn bokk ci jikko. Da nga gis ka amoon xadar ba muy nekk weex, su meree sax day lox. Mu nga gis keneen koo xam ne dafa sedd guy, fa nga ko teg fa nga koy teg ca teeyaay ba, te ñoo ñëpp bokk ndey ak baay. Ba tax ma gis ni jikko aussi des koy judduwaale, ndax ku wax pax wax juddu, te soo xoolee ay liir ak ëmb ya ni muy wutee ak juddu ya ni muy wutee ak liir ya ma lay wax, ku ca nekk na ngay réagir, mën ngaa juddoo jikko. Loolu moo tax ma wax ne léeg-léeg nga gis ay nit yu bokk ndey ak baay du ñu bokk caractère. Nga gis ci kenn koo xamante ne que mën naa gàgganti keneen ka, te fekk ne ñoom ñëpp ñoo bokk ne kenn jéggaane wuñ dara, kenn joxewu leen, papa leen yar bi, yaaya leen yar, yar bi yëpp nekk benn. Ñooñu nag su fekkente ne juddu nañu, kii wex xatt am xadar ca xale rek nga koy gisee su dee wax di lox. Kooku nga xamante ne su amee ñettat soo moytuwul na muy dóoree di xàttee sax soxor nga ne ca xol ba doo xam fu mu ko tibbee, dégg nga. Te moo bokk ndey ak baay, ñu ngi ci kër gi ñoom ñëpp. Nga gis keneen koo xam ne xol bi moom yàlla dañuy naan lii yàlla. Donc loolu am naa yaakaar ne am na tuuti loo xamante ne suñu borom suñu léppit suñu borom bi dëxëñ na ko ci. Waaye naka la nit ki di def ba suñu constaté loolu ay waajuram mën koo gàgganti, donte ñoo ko jur. Léeg-léeg nga gis ci kenn ko ay man kii de man xamu fu ma ko juree, te muy nekk lu ndaw, ndax da ngay naan niruwuma niruwul baayam. Am na leen loo xamante ne nit xamul, waaye naka la ñuy gàggantee kooku ba mu taxaw ci jikko joo xam ne ëllëg si bi du ne xas wala moom ba mu màgg gàgganti boppam. Loolu tamit bëgg naa ñu poser ci débat, parce que xëy rek ne xale su màggee su juddee amul jikko, déedéet. Am na lenn loo xam ne day nekk ci xale.
Waaw, xam nga nag dëgg nag jële ko ci ligne ba pare.
Caat jële ko ci ligne bi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si.
Nañ ñu yokkal tuuti kii bi.
Ça va?
Ça va, ñu ngi sant.
Bien, Thiat, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi sant bu baax.
Ah, dama bëggoon sax ci Wareef.
Yow rek la ñuy déglu soxna si.
Maa ngi nuyu Tata Degen.
Di la fay.
Di nuyu Papa Ndiaye Lo Ndiaye.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ndeysaan
Sama mbokk taalibe ñoo bokk ci Abdoulaye.
ndeysaan ndeysaan, macha allah.
Loolu de wér cëng, naw naa la lool de.
Sa benn sët bu nekk ci Italie.
Jërëjëf, ma naw naa la bu baax doom.
Waaw, dama bëggoon sax ci thème bi. Jikko ak borom bi ñuy wax. Léegi Thiat, yow laa bëggoon waxal tuuti.
Dëgg la.
Comme ni nga naan ñun jeunes yi jikko ak kii pax dañuy xas. Loolu nekk xas, ñaax la, comme Pape Ndiaye Lo Ndiaye di wax.
Mu ne lan la?
Comme ñaax la daal.
Ñaax.
Waaw.
Aha.
Waaw, dañ lay kii daal gën a yokk jom. Te man comme par exemple sama papa laa jox exemple. Moom mës a xas doomam. Loo def lu rëy rëy da lay wax ne la doomu nit ku baax day xam doomu nit ku baax la. Doomu góor day xam ne doomu góor la. Su ko defee yow da nga dara lu bon. Waaw, ak beneen thème tamit bëggoon naa si wax. Comme li ñuy wax, boo juree doom bu ñu toogee ñëpp di nga xam kii kañ moo fi teg lëg daal ak kan moo fi ëpp yërmande. Parce que xale yi day am tuuti diversité bu ñu toogee. Boo ci jàngee lu bari day loolu laa bëggoon leeral daal.
Ndeysaan ndeysaan,
Jërëjëf doom,
Jërëjëf.
kontaan nañu.
kontaan nañu trop.
Man nag mënuma wax télé.
Déedéet, li nga wax nag jub na yow tamit nag.
Ah, tubaarkàlla.
Ah,
Li nga wax macha allah moom macha allah.
Jërë.
yéex daal xaw ma dañ naan ma yow la yar ak yooyu, mais xale am na yenn jikko yoo xamante ni bi daal à chaque fois bu ñu ko wax ci yow dañ lay ñaax gën a yokk jom.
Wallaay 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 ndeysaan.
Soo sori sori say waajur tamit di nga kii di nga am lu lay dolli.
Ndeysaan dëgg la dëgg la ndeysaan.
Waaw, Tata Degen, yow da ngaa niroog sama yaay nag, mais sama yaay dafa gaañu nag,
Ay waay léegi nag maa la jur nag. Ani soxna si moom?
dafa gaañu sama yaay.
Ndeysaan léegi jël ma dégg nga.
Waaw, mais yéen ñaar nekk ngeen boo solee rouge du ma la bëgg a seetaan, boo solee rouge mu sóoru.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan, yàlla na ko suñu borom bi yéegee ci àjjana yi gën a kawe ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin amin amin
Yow tamit may la gudd fan ak wér
amin amin
Amin amin
amin amin.
ci barke laa ilaaha illallah.
amin amin.
Ndeysaan léegi jël ma dégg nga.
Waa, incha allah.
Maay sa yaay léegi.
Waa, bu soobee yàlla.
Jërëjëf ma chérie, jërëjëf.
Ok, merci, ok.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, xam nga déggan, boo déggee ñu ni ku juddu soog a juddu amagul jikko. Xam nga liir bu weex di jooy mënagoo ko siisi ci jikko.
Wextan ci liir mënu koo si jikko. Ndax ki xamagul, ximmeegul, xamul fu muy jaar, màggagul, la mu indaale, kooku mën a koo siis si jikko. Dañoo wax ni kii soog a judd te dooñeegu woo ci li mag ñi daan wax, benn defa boo ko mën a motifier, man musuñu koy def ñoom. Ndax wax dëgg yàlla nag, ku gimmeegul, mënagul a wax, munta dox, fa mu tëdd xamul fu mu tëdd, amagul jikko bu mu indaale. Wex nag, wextan mën naa doon ab liir te du ca mujj. Bari na lool. Liir mën naa judd wex lool, daw diir mu mel ni mu xar. Am ko lewet lool, daw diir mel ni gaynde. Kooku mën naa nekk. Boo déggee kay ñu wax mooy ki xam te xam ni xam lu baax, xam lu bon, ñu war koo roy, turéwul kenn, lu ko soob def topp bakkanam, te bokk fu baax, wëlbati ko waa royul ku baax, te juddoo fu ñaari famille yu ko dar, muy ndey ak baay. Su demee bañ bëgg koo yab ci erreur, war naa dugg ci ruqam xool mooy kan, ba bu ëllëgee dee su ko mën a yedd.
Jëla ki ci ligne bi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man la Safietou Si.
Soxna Safietou Si Malick.
Si.
Waaw, soxna Safietou dina dellu si. Si Malick ñu ngi koy sargal bu baax a baax a baax, ndax ñoom ñoom moom émission bi. Numéro yaa ngi affiché, soo leen nekkee rek wax ñu seen xalaat, ndax Alaaji suñu fi toogee du caageen dañoo gën a xam wala boog dañoo gën a mën. Wallaay wallaay ndeysaan, fa tabarakallah macha allah, ñoom dañ leen di delloo lépp, ndax télévision Futurs Médias waaw mooy seetu askan wi, fa tabarakallah macha allah. Xam nga Alaaji, dafa am ay baat yoo xamante ne ginnaaw moo ñu mag, suñu ko yëkkatee dañuy li ñuy wax rek nag bi soo ko reyee dañuy jël ku nekk ak saam. Saam yi nag dafa bëri, ndax dégg-dégg yi dafa bëri. Xam nga su fekkente ne par exemple yëkkatee nañu tem mu am ci misaal 1 million bu ñuy déglu, 1 million de xalaat la ñuy am. Zey jël ki ci ligne bi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax.
Soxna si, na ngeen def? Ñoo ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Soxna dégg ñoo ngi leen di ziar ak grand Ndiaye loolu moomu.
Sargal nañ la bu baax a baax ndeysaan.
Xam nga ko yooyu ngeen di wax. Nit ñi dafa am leneen loo xam ne war nañ cee taxaw. Jikko mooy doomu aadama.
Mooy nit.
Nit ñi li man ñuy wax naan nan rafetal foo ñu duggee ko jabi. Heure biñ ko fi bàyyee nekk ci leneen. Te jikko yi waajur yi ci boppam ñoo war a jógaat taxawaat. Seetaat nu mu yare njaboot gi. Na mag topp baay, rakk topp Nit ñi jikko yi yàqu na.
kese.
Surtout nag Europe bi nga xam ne ci la ñu nekk. Njaay loo moomu damay dégg bis bu nekk. Muy wax ci sëy, di wax ci mag ña, di wax ci njaboot gi. Njaboot gi dafa mel ne diñ leen di wax lépp, amul ci dara loo xam ne danañ ko téye ci seen xel wala ñu téye ko ci seen xol.
Ndeysaan.
Doomu aadama alal doxut. Am am doxut.
Ndeysaan.
Li jiitu ci doomu aadama moo di wér. Jikko boobu ngeen di wax ne doomu aadama bu dee jikkoom rek lañ koy seereel. Na nga fexe bu jikko bi ñu lay seereel, mu doon jikko boo xam ne yaa ko jëfoon.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Yàlla kenn mënu koo nax. Nit nag bu baaxee, am na jikko yoo xam ne boo ko waxee li nit ki sa nawle yi nga nekkal ñoo lay gën a xam ne dangaa bëgg lu baax di ko wax, waaye li ngay wax ci jëmm ji du dëgg.
Ndeysaan.
Nit ñi nañu defaraat jikko yi bu baax a baax.
Ndeysaan.
Te yaraat njaboot gi. Te déglu yar bu baax a baax mag ñi te dellu ca cosaan.
Ndeysaan.
Kon ñoo ngi leen di sant.
Macha allah.
Di leen gërëm.
Macha allah.
Man la Omar Diagne Italie, maa ngi nuyu.
Waay waay Guèye, wax ji rafet na. Macha allah macha allah macha allah. Xam nga Alaaji, kii fi mu dooree daf maa neex.
Jikko mooy.
Ndax dafa am benn téléspectateur boo xamante ne xëy na daf ñu gëj nañ ko dégg sax, daf ñu daan oowee Italie. Waaye daal xam naa ne suñu toppee at topp ñu ci misaal su yëkkatee mu ne man daal xam nga li ma neex, mu ñëw mu ne tem yi ngeen di fi wax yëpp jikko la. Te Alaaji ki gën ñëpp alayhi salaatu wasalaam ci jikko lañ ko taggee. Kon suñu ñëwee wax ne jikko ak borom pax alayhi salaatu wasalaam, suñ ko taggee ci jikko, jikko ju rafetay tax, ndax mooy miroiru ñëpp, mooy seetu ñëpp, mooy exemple ñëpp, lu ci ne rek ca moom la gënee, moom alayhi salaatu wasalaam.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax.
Waaw, soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant bu wér.
Ñoo ngi leen siyaar, ñu ngi siyaar tante Ak Mbaye Lo Ndiaye quoi.
Ndeysaan
Ñu ngi delloo ziar.
Ñu ngi lay dellu siyaar.
ndeysaan ndeysaan.
Ça va, la ñuy tey.
Ñu ngi sant.
Sant bu baax.
Ah, man damay participer ci émission bi quoi. Man dama am lu ma nekk ci Sénégal quoi. Dama xamul dañ koy rey ay yoo xamante ne tegul ci benn yoon, te man dama xamul loolu lan la. Te man dama xamul ndax est-ce que gouvernement Sénégal mi ngi def li ko war ah.
Yow dégguma ko sax.
Waaw ndeysaan, na dellu si, na dellu si wax bu leer incha allah, na dellu si wax bu leer.
Ta man mii dégguma ko, j'ai du mal à comprendre li mu bëgg wax.
Kon alaaji, ci kaw loolu rek laay wax ne ginnaaw alayhi salaatu wasalaam ci jikko lañ ko taggee woon. Baax na su fekkente ni yëkkati nañu baatu ak jikko ak borom pax rek, mu biir ñëpp leer ñëpp ne ku sañoon pax lu baax rek nga fay yóbbu. Kon xam nga kon gàgganti ku weesul. Alaaji, kon lii nii ku ko dégg wala ku dégg baat bi ñu mës la ko wax nga teg ko xas duggal sa ruq mën a kan ne ah ginnaaw pax la ñu wax, te pax kat tëraayu ndeyjoor boobu ak wéetaay boobu alaaji bu suuf si ne màpp sa kaw la lay tax bàmmeel bi yàkkee ko sa kaw climatiseur mu mel ni bàmmeel ba dañ ko climatiseur ba bésu penc, jikko ju rafet rek a tax. Kon nag kon wàññeeku weesul. Ginnaaw jikko borom pax nañu góorgóorlu ba yóbbu ca pax jikko ju rafet. Defe naa ne wax alaaji wax ji suy foofu ca ferenkulaayu lay ne, ndax daal wa inna kalaalaa bi lu am solo la ci.
Foofu xel li asimi foofu sax la nag, parce que dama ni pax gis na lu ne, waaye jikko dem na fu ne.
Waaw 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 waaw, dëgg la, dëgg la.
Jël ki ci ligne bi.
Allo.
Ndeysaan, pax gis na lu ne, pax lekk la lu ne.
Allo, oui.
Soxna si.
Waaw, Thiat, na ngeen def?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant bu baax.
Maa leen di nuyu yéen ñëpp. Waaye question laa am nag, te tonton Ndiaye loolu laa bëggoon mu xaw ma ci leer, parce que depuis lundi maa ngi suivre thème bi. Mais xam nga wolof dafa xaw a xóot. Mais man depuis bi may suivre, bu ma déggee jikko damay comprendre qualité, dinaa comprendre défaut, dinaa comprendre habitude, dinaa comprendre, xam nga, ay mauvais choix yooyu def sa àddina, xam nga, ba ñu tax ko sa jikko la.
Comportement.
Mais dama bëggoon tonton Ndiaye loo gën ma leeral lan mooy en fait jikko.
Waaw, xam nga
Dégg.
Merci beaucoup.
jikko su rafetee miroir la. Loo solo ba jàkkaarloog seetu bi, bu rafetul da nga koy dindi teg fa, su laat lu méngoog sa bopp, méngoog sa jikko, méngoog jamono.
Kon qualité ba ngay wër, bàyyi fa défaut ya.
Defa ngay bàyyi.
Waa kay, pour mu dégg.
Jikko day ànd ak qualité, day ànd ak personnalité ju rafet.
Jikko ju rafet, suñ nee jikko bu rafet ba mooy qualité ba, kenn waxul défaut ba, kenn waxul bu bon ba.
Bu rafetee tax ñuy wax waxuñ waaw. Déedéet, déedéet. Jikko day ànd ak personnalité, ànd ak qualité, ànd ak nag loolu ñuy wax respect teg ci.
Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Gis nga addina amul solo, wax bu yàqu la.
dëgg la.
Fii la ñuy amee solo, fii ñuy waaj ba boo liggéey boo demee ci pax mu teral la lépp.
Fii la ñuy defaroo jikko yi, fii lañ koy defaree.
Waaye jikko ju rafet dëgg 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 balaa génn day seetu misir boppam, lu méngoog jikko ju rafet ji mën na ko sol.
Dëgg la.
Saa bu génnee addina da koy teeru, waaye jamono da koy daw, ndax ëllëg qualité lay àndal, personnalité, xam boppam, xam fi mu jëm, xamit fan la meññeefu. Ndax xam nga dégg li ëpp solo dëgg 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 mooy jikko ju rafet mënut a bàyyi àddina, jikko ju rafet mënut a bàyyi qualité, mënut a bàyyi personnalité, mënut a bàyyi jamono, mënut a bàyyi sañse, mënut a bàyyi nagit jëf lu baax mooy méngoog jikko ja.
Dëgg la Alaaji, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mi ngi mel ne lu kafe neex nag boo suukaru ni dolli ma jëlal ci ligne bi.
Joxal sa doom, nañ ñu yokkal fa son bi ak baafle bi.
Allo. Allo.
Waaw, allo.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maa ngi salaam.
Noo tudd ak foo ñuy woowe?
Man la Modou Gueye, maa ngi dëkk Saint-Louis.
Ñu ngi nuyu waa Ndar yépp.
Sëy
Maa ngi leen nuyu Sam Ndiaye Lo
maa ngi lay fay bu baax doom.
ak Bigat
Sëñ Modou,
ak Caat yëpp.
Ñu ngi lay fay.
sëñ Modou, baal ñu nga wàññi télé bi, baal ñu nga wàññi télé bi.
Waaw, man de wareef bi laa bëgg. Waaw, ci wareef bi laa bëggoon wax.
Waaw, wàññil télé bi, wàññil télé bi sëñ Modou,
Waaw, wàññi naa télé bi, waaw.
wàññil télé bi bu baax nga dégloo ñu ci téléphone bi. Ñu ngi sargal waa Ndar yépp.
Waaw, maa ngi leen dégg bu baax.
Ndeysaan, ñëpp a ngi lay déglu.
Man nit ak taxaw nit ak ñu ci kaw pax kooku, man su ma koy xool ci yare bi laa doon daal. Ndax nit su fekkee ni ñëpp dañu bokk juddandoo ci genn kër, kenn ku nekk su fekkee ni yow am na loo nga xam ne fii war na la, war nga xool si ñi nga bokkal ci gën a ñi baax ñëpp, yow ngeen bëgg a bon te ngeen bokk benn wayjur, war nga wëlbati nga xool si ñi nga bokkal. Te éducation bi Sénégal li tax ñu xaw a di dëngër di def ñu ne Nit ku ne war na xool ci moroomam.
Ndeysaan.
Ndax jikko bu ne naan jikko ba pax kooku man yaakaar naa ne affaire loolu bu dee yow jullit nga loolu war na ko daw.
Ndeysaan.
Ndax buñ nee Tuubaa kenn du la jiitu. Buñ nee Tiwaawan kenn du la jiitu. Buñ nee Njaasaan kenn du la jiitu. Te yow boo jógee foofu boo demee nekkaat ci leneen loo nga xam ni loolu du affaire jullit.
Ndeysaan.
Boo xoolee biir Dakar boo waree xool ñi fi ñëw ñëpp di liggéey ci di daan seen doole di gàddu di jaay bu di wër lu leen daj ka bëri ngir bëggal seen waajur.
Ndeysaan.
Yow nga yow dina tëbbatiku yor beneen éducation di agressé di def lu kenn xamul. Ah xale yi nañu dem liggéey, mag ñi seen wàll jeex na.
Ndeysaan.
Mag ñi def nañu li leen war.
Ndeysaan.
Sëy nañu kenn gisul leen ak loo nga xam ne si lu dëppoo ak jullit la.
Ndeysaan.
Waaye noonu ñun xale yi judd na nekk ay xale nañuy xool ci mag ñi bu ñu topp affaire tubaab yi.
Ndeysaan.
Man maa ngi fii ci Europe, waaye Europe lépp tubaab boo gis ma ngay xëy di liggéey di ñafe ji, doo gis benn tubaab bu naan damaa xaar président jox ma léegi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nañu dem ñafe ji.
Ndeysaan.
Moo gën. Kenn ku ne ku yëngu yàlla dina la jàppale sa la nga yëngu. Nit ñëpp kenn ku nekk fa nga jaar ba am. Bu la ko waxoon danga naan yow man mi fii du ma fi lii du ma fi am dara.
Ndeysaan.
Fekk na loolu la àndal di muñ rek di for di sànni ay waajuram, di for di sànni ay waajuram.
Ndeysaan.
Ñaanu waajur mooy jàllale nit.
Dëgg la. Cay ñaan woy.
Nañu góorgóorlu kenn ku nekk dem ñafe ji moo gën daal.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Éducation boo dee ñafe ji di xool ci ñi nga àndal, boo gisee ku bon bul ànd ak moom.
Ndeysaan.
Nga bu dee sa mbokk nga woo ko dit ko jaarale ko ci lu baax.
Dëgg la.
Boo ëllëgee dina xool li kii kat li ma wax ñi dëgg la. Ñu daal di jàppan mu daal di wëlbatiku.
Dëgg la.
Mais bu fekkee ni yow da nga dem ànd ak moom, na moo def nga kaa def, na moo def nga kaa def, bu yàggee da ngaa mel na ñoom.
Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan.
Nañu góorgóorlu bu baax, xale yi laay waxal, nañu góorgóorlu bu baax, mag ñi jeexal nañ ba pare.
Dëgg la.
Xale yi nañu góorgóorlu bu baax, nañu liggéey.
Mag ñi seen wàllu wëy na.
Wasalaam, maa ngi leen di jégal.
Jërëjëf Guèye. Am na ay askan yoo xamante ne Alaaji kenn du leen gàkkal. Da ngay toog war a def lenn sax nga toog ba xaaju guddi ne man li ma jaaxal suñu famille suñu askan kenn mësu cee def lii. Nga rongaat bàyyi ko. Wax na dëgg. Dafa am yenn yoo xamante ne soo ko bëggoon def sax doo ko mën. Waaye Alaaji suñuy jël par pàcc, xam nga léeg-léeg ñu rob nit ba pare nit ñi war a seede lu baax, waaye léeg-léeg nga gis kook ay waaye kii dee ak a ñaawoon làmmiñ, dégg nga wax ci. Kon Alaaji jikko looy defar la balaa nga fi jóge. Léeg-léeg sax nga nekk waxkat su njaay loo rombee su toogee ah xool ko mooy yow kii maa ko xam, dégg nga de, yaa ngi toog sa télé de wala toog sa grand place, c'est un vaurien, xam naa ko du dara, dégg nga waxkat wax wax. Moo tax junior yàlla na fi yàgg te wex. Temps yi wax na lu am solo ne réew mi nañu bàyyi wax, ndax waxkat da ngay gis ñenn ñoo xam ne dañuy toog suba ba ngoon. Te yow soo defee sa feedback 24 heures wala un mois da ngay toog mais man finalement waxuma ci kenn lu baax. Caat toog nga ne lan waaye yow xale bii maa ko xam, déet xamoo da ngay sos di wax rek son déggeen nga ne lan son déggeen, dégg nga.
Billaay.
Wax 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 alaaji am na ñenn ñoo xam ne ci wax la ñuy xëy, ci wax la ñu ba xëy suba nag suñu borom bi nga xamante ne nekk bés bu ne ak waxtu ci ka muy jël ñu jël la ragg la ba mu set, nit ñi toog ci sa dëj ku nekk ay waay ak mu noon wax, mës nga koo dégg mu seede lu rafet ñu ne ay waay ak mu noon wax lu ñaaw, dégg nga. Kon dafa am jikko yoo xamante ne niñ ko dindi balaa muy yéex alaaji. Xëy suba te kat nañu leer alaaji, yow mal xiyaam moom yërmande yàlla moom kenn doful sax ba mën koo xiyaas, kenn mënu ko. Waaye diggante àqu nit ak nit, dëkk ci deru nit di yàq di yàq ba yow mal xiyaam nga xëy suba nga bëgg jàll ñu ne déet suñu borom neel taxawal kat la nga waxoon ci njaay loo xëy njaay loo ñëw wax nga wax ko la nga waxoon mu xool ndax baal na la, ane la nga waxoon ci caat, ane la nga waxoon ci diw ak diw. Kon jikko ba ca yées alaaji mooy bii wax. Te Sénégal dafa mel ni profession bi fi gën a siiw, nee nañu chômage am na, liggéey amul, lépp lu ñu mën a wax, waaye li fi gën a siiw alaaji mooy waxkat, dañuy xëy di waxee te ku ci seede nekk nga sos nga wax nga. Kon nag waxkat yi tamit nañu profité ci wax ji ci thème bi defaruwaat, ndax jikko borom pax luy sama jikko ba may dund waxkat pax bi teew na nga dekki lu doon sa jikko waxkat, waa lii foo koy waxee.
Waaye diggan xanaa xamul bu ñu bàyyi woon wax ji liggéey am.
Ah de dama tiit man.
Jël ko ci ligne bi.
Allo.
Waxkat yi waxati leen, léeg-léeg nga gis benn taxi nekk ci ginnaaw ñu ne waxkat yi waxati leen lii.
Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam ku baax.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Aleykum salaam.
Di sàkku ñaan bu baax ci yéen itam.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Fas yéene woon yéen participer ci émission bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax li ngeen di waxtaanee dafa am solo lool. Jikko Mooy doomu aadama.
Dëgg la.
Papa Ndiaye Lo dañ koy dégg saa su ne muy wax. Moom suñu mënoon kenn ku ci nekk ci ñun di am ay waxam di ko déglu saa su ne.
Ndeysaan.
Léegi àdduna soppeeku.
Ndeysaan.
Jikko li baat bi di tekki dafa ëmb lépp. Maanaam ji ci wolof mooy jëmbat.
Jëmbat.
Ñu ne la yow ji ko jëmbat ko.
Ca
Garab lu tax ñu di ko samp?
Ker.
Ker.
Njariñ laa tax. Ker ga nga mën cee féexlu ak doom ya ngay jël di ko jëriñoo.
Doom ya. Ndeysaan.
Yàlla nañu yàlla musal ci jëmbat loo xamante ne amul njariñ.
Ci lu wér.
Fees del ak dëkk.
Barka amin.
Ñun ñi ngi fii ci àll bi. Damay wax ñëpp di ma dégg. Waxuma sama tur waaye am na ñoo xam buñ déggee dinañ xamee baat bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan barkalla.
Gis nga jikko ca yar ba la.
Ndeysaan.
Nit ki dafa am looy jomb.
Ndeysaan.
Nit ki da nga am looy bañ.
Ndeysaan.
Waaye buñ la jëmbatulul loola ca sa xol nga gimmi ci màgg ci
Ndeysaan. Ndeysaan.
pax sax du tax jikko jooju dañ.
Ndeysaan.
Ndax da lay topp. Li tax du dañ mooy jëw bay topp ca yow.
Dama la wax.
Nit ki bu génnee àdduna dafa am jëw bu ñuy tafal ci kawam. Loola ca la muy jëmbat ca lay jóge.
Seede ya.
Seede ya dafa am solo.
Ndeysaan cey seede.
Cey.
Nit ki da nga war a xam sa bopp.
Ndeysaan.
Nit ki da nga war a xam yaay kan. Nit ki li ngeen di wax saa su ne naan doomu aadama fu mu ne moo war a nekk ambassadeur u réewam mooy li wér.
Wallaay wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Man de fa mu jógee du ma ko damoo, du ma ko bàkkoo.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa ngi sant yàlla.
Macha allah.
Gis naa lu bari fii ma ne ci àll bi loo xamante ni tey jii aw ma dara, aw may million, aw may milliard, mais maa ngi sant.
Ndeysaan. Ndeysaan. Alhamdulillah.
Li may wax saa su ne ne doomu aadama fépp foo ne war ngaa sàkku liberté
Ndeysaan.
mooy foo bëgg a dox dox, koo dajeel doo sëgg, fuñ la woo nga am sañ-sañu wuyu, di dox itam te doo gestu.
Amoo sens interdit. Ndeysaan ce.
Am na solo. Di leen ñaanal bala may yàgg parce que am na ñu ne ci ginnaaw.
Waa mais ku baax ki,
Ndeysaan.
Aha,
balaa ngay dem nag ñu ngi sàkku ci yow ñaan.
Ah, bu la ci wér.
yàlla nañu yàlla defal tawféex
Waa ñu ngi sàkku ñaan bu wér sax.
Amiin
Ok.
te defal leen ko yéen itam.
amiin.
Allahuma amin amin ya rabbal alamin.
Ñun daal fi ñu ne ñu ngi seen ginnaaw di tàllal suñuy loxo.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Soxla nañu ñaan yi.
Ndeysaan ndeysaan.
Yàlla nañu yàlla defal tawféex.
Ndeysaan amin ya rabbal alamin.
Yàlla na yàlla raxas suñu xol yi te ñu yéenante jàmm.
Allahuma amin.
Lépp lu waay di yóotu yàlla na ko yàlla defal.
Ndeysaan. Ndeysaan ndeysaan.
Képp ku yéene sa morom safaan ba, yàlla na yàlla soppi safaan boobu def ko aw yiw.
Wallaay def ko yiw.
Démb rek ci ngoon maa ngi wax sama benn rakk ne ko bul ñaan ne lépp lu ma yéen, lu ma nit yéene ci lu bon yàlla na këpp ci kawam, da ngay mel ni moom ndax yéene yem àtte.
Ndeysaan dëgg la. Dëgg la.
Waaye neel képp ku ma yéene lu bon yàlla na ma ko yàlla soppil aw yiw def ngëneel.
Wallaay wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Maa ngi jéggalu bu baax su ma juumee ci kàddu yi di jéggalu.
Ndeysaan. Kontaan nañu, wax ji yiw na.
Jërëjëfati, jërëjëfati, ñu ngeen du jàmm incha allahu rabbi.
Wax ji yiw na macha allah. Gis nga Alaaji ku wax feeñ. Gis nga wax ju yiw Alaaji man daf may pikiir.
Waaw
Alaaji wax ju yiw daf may billaahi caat man wax ju yiw daf ma dafa am lu may gis nga waa ji bi meex sama yaram ma ngi daw. Xam nga man lu may su ma sañoon su ma xëyee suba ba ngoon xam nga lu may dégg wax ju yiw rek.
waaw, xam nga nag dégg lii muy def ak li mu wax, ku doonu liir màggaale ko bon moom du la yomb.
Ah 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 wallaay doonte yaa ngi nekkoon L5 wala Pôle Nord.
Dëgg la de.
Dégg nga mu ni dañ koy jikko, dañ koy jëmbat,
Jëmbat jëmbat ci jëmbat boobu sax
Jëmbat la, garab la.
waaye gis nga jëmbat boo gis ñax a koy wër,
bëgg naa cee wax.
Dañ koy ñaar.
waaye danga koy wolli ba mu leer, bu kër ñëwee mën faa dëkk.
Alaaji gis nga fii fi nga xam ne dafay am sax ay jur, maanaam ay nag di fa jaar ay béykat, da ngay gis kenn ku jëmbat garabam def ci zinc mu wërale ko wala ay doj ba mu kaw. Xam nga lu tax? Ñaag gam koy ñaag balaa ñu koy lekk ak yooyu ba keroog ba muy jub. Gis nga alaaji man daal nopp gar mi daal alaaji laa yor, yëg nga ko. Bugguma ko ma nettali lu bon, bugguma dégg lu bon, bugguma wax ju bon, bugguma yooyu man.
Waaw, dafa am wax, dafa am kàddu yu am solo yooyu ak kàddu yu am solo yooyu wax léegi ci xam nga maa xam diw mi nangam bu jógee Sénégal àddina tukki, dañ ko def habitude ba def ko ndox mu ñu naan ku ci mar fa nga jëm, tax dara lañ ci xamul.
Ah ah te dérangé wul kenn. La xawla
Kenn billaay
Maa
wala xawta illa billah
xamuñ ci
xam diw maa xam njaay
al ah
dara lu leen neex
loo dara.
ah
billaay.
Nit ki nag li may faral di wax rek, suul ker du tee mu feeñ, te siinu asamaan taxut a booxante ku teen gis.
ah jërëjëf, dëgg la alaaji.
Doomu aadama sax mën naa ne ci safaan nga wëlbatikuwaat seere ko lu rafet sax su ko déggee dëpp.
Ah ah waaw.
Waaye sos a ëpp ci réew mi sos.
Ah ah Man de Alaaji dama Dinañ ci def tem.
Ñoo ëpp ci réew mi. Moom la ñuy dunde. Moom la ñuy def.
Alaaji.
Ñoganal.
Ah.
Moom la ñuy def loolu ñuy wax
Reer, dessert, aha, sandwich Alaaji.
Rek.
Alaaji, sandwich. Sandwich la ñuy wax.
Soxna dëgg nit da nga koy seere lu rafet.
Déedéet, waaye ni nga waxee sandwich.
Sandwich. Maa la ko wax, dafay bari. Ni romb laa ko toom nga ni xoolal.
Wallaay wallaay, da koo sàcc.
Da koo leb.
Waaw wallaay.
Ni romb la di ngoom sañse nga ni Moomu ko.
Day dara. Noonu la ñuy def de ba Ay waay, Alaaji Junior yàlla na fi yàgg te wér.
Ni romb nga ni maa xam jikkoom fii la.
Alaaji, dinañ ci def tem de. Gis nga waxu Junior boobu, ñu wax ko bind ko, duñ ko bàyyi de, te mu wareef lay doon. Waxkat yi waxati leen lii. Junior yàgg fi te wér, si Malick yàgg fi te wér, ndax lii wax lii ñu xewul ci dëkk bi Alaaji. Ba pare bés bu ne ñu naan dëkk bi amul dara. Waa dëkk bi nu muy amee dara?
Nag kaay ma wax la.
Xol yi Xol yi ah.
Wuyu ma soxna déggan. Kay wax loola.
Ah.
Saa ba yowee dem hôpital witi witi yéen ak alcool. Ndax góom la yor, mbu maa gudd rek. Waaye
Te xool xasan na te wokkeewul lii. Ah.
C'est-à-dire da ngeen nekkoon ci jëmbat te foog ma wax loolu.
Balaa ngay tàggoo.
Voilà, balaa may tàggoo, dama gis benn xale boo xamante ne danga koy xool, mu wóor la ne ay waajuram def nañ si moom tàng xol, def nañ si moom teel a bañ boppam. Imagine toi xale boobu su amee 10 at maximum si la am, fan la si xamee lan mooy xaru, fan la gisee xaru ba xale bi pendre boppam. Il a été sauvé de justesse parce que da ngay gis corde bi nu mu marqué ci baat bi.
10 ans muy pendre boppam.
Su bëree ba bëri 10 ans. J'ai les images mais ñemewuma ko teg.
Waaw, mais loolu su doon bitim réew daas dañ koy jël, ndax xale su fekkente ne way juróom da koo bëgg a yóbbu silfaxa da état bee ko war a récupérer.
10 ans su fekkee ne nit yaa ngi Mais dañ ko waajuram ñoo ko sonal ba moom mu bëgg xaru. Xam nga xale boobu teel nañ def jikko.
Mooy ñi ci mbedd mi rek alaaji, li ci kër yi moo jur li ci mbedd mi.
Soo gisee góom boobu, sa àddina bi yëpp day tukki.
Mais Sénégal tamit loolu zey da nga fi indiwaat tam, ndax structure étatique yi war a sauver xale dañu war a def numéro vert boo xam ne ku ko gis oo leen ñu dem jël xale ba récupérer ko ba muy am 18 ans.
Ah, man de image naa ko, mais
Man lépp mënu ma ko wax, damay bañ nekk wax kat sëy.
Taa dégg tàggu naa téléspectateurs yi ñu doon seetaan te première partie rek laay def, bàyyi sama tonton Garmi ñëw deuxième partie.
Eh Mbaye.
Di nuyu bu baax waa complexe Sophia Coiffure ñi nga xamante ne ñoo may coiffé, Tata Fatou Kena.
Sa yaay. Amadou Boubacar.
Remercier tamit El Hadj mi nga xamante ne moom moo nekk marché Chavanel bu Pikine, tey moom moo ma solal écritel baa ngi jàll depuis sànq. Jaajëfal téléspectateurs yépp, di leen wax à demain dans Wareef.
Kontaan nañu. Kon première partie bi dem dellu si léegi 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 ci kàttanu Yàlla ci seen émission Wareef, di baalu àq ñëpp. Ñu ngi dellu si léegi ci kàttanu Yàlla après publicité yi, di remercier suñu sponsor ñi nga xam ne ñoo wóolu seetu askan wi, Télévision Futurs Médias, waaye tamit bëgg li nga xam ne moo di Wareef. Kon à tout de suite.